Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene fàttalante incha allah ci lu aju ci xew-xew bi nga xam ne mi ngi suñ kanam, di xew-xewu gàmmu, te ñu bari ñi askano ci lislaam di ko amal, muy feetu juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di loo xam ni ahlu sunnati wal jamaa, ñi topp alquran ak sunna ci dégginu mag ñu baax ñi àndoon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña sës ca ñoom jàng ci ñoom, dañoo wax ni loolu bidaa la, cànkute la, bàkkaar la bu mag a mag, ba làmboo li di bokkaale. Ndax ku ko sos wala nga koy jëfe, danga teg sa bopp ci place boo xam ni Yàlla subhaanahu wa taala moo ko moom. Wax ni am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi Allah. Ñi nga xam ni ñoom ñoo koy amal, ñoom seen bopp dañuy wax ni gàmmu bidaa bu rafet la. Loolu nag wax la ju ànd ak contradiction suñu xoolee seen doxalin, ndax ñay askano xam-xam te bokk ci ñi wax loolu danañ tegtaloo ci alxuraan ak sunna ci seen wax jooju. Maanaam su fekkee da nga ni gàmmu bidaa bu rafet la, dañ lay wax ne lan moo ko rafetal. Soo nee jullit ñi dañ cee dëppoo, ñun la déedéet, ijmaa amu ci, kon mënoo saxal ak rafetalam. Kon faw comme ijmaa amu ci, faw nga indi firnde. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Firnde ji mënut nekk mukk nga ni man maa ko rafetal ci sama xel, mënut nekk maanaam nga ni diw ak diw ñoo ko rafetlu ci seen xel, waaye teguñu benn firnde ca rafetaay boobu. Maanaam boo naa rafet na rek, benn moom nga ni ajmaa al ummatu ala anna al mawlida xasanatu, su boobaa sax dootul tudd bidaa, ndax ijmaa xujja. Su boobaa dootul tudd bidaa, bal dafay bokk ci diine ji. Maanaam boo tegee ijmaa rek nekkatul bidaa, li anna al ijmaa xujja fi diin. Kon bidaa dafay daal dàqu, contradiction dugg. Soo ne maa ko rafetlu sama xel wala diw ak diw ko rafetlu, ba tey waxu diw du nekk xujja ci diine, waxu diw du nekk xujja mukk ci diine, rawate nag su fekkee dafa wuuteeg tegtalu diine bu leer. Kon mënoo ni dama ko rafetlu ci xel, mënoo ni diw ak diw ñoo ko rafetlu. Kon faw rek nga indi tegtal. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Li nga ni dafa rafet, indil sa firnde su fekkee wax nga dëgg. Loolu jërut coowaloo, indil firnde rek. Soo wutee firnde rek ni Yàlla neen wala yonent bi nee na rek, wala nga ni boroom xam-xam yi dëpp na, loolu mu amut, boobaa jërut nga koy tuddee bidaa, ndax lu Yàlla santaane, yonent bi santaane dootul bidaa. Kon faw nga tàbbi ci contradiction, mu neex la mu naqari la. Te loolu nag day wane ne yow soo yoon jubut, ndax dëgg moom genn la. Yàlla diineem ji contradiction am ci, moo xam la bàyyi ko ci moom wala bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lépp benn. Kon nag loolu moom moo tax ñi naa bidaa xasana la di tegtaloo ci alxuraan wala sunna, Di indi ay aya di ci jéem a tegtaloo pour rafetal gàmm, wala ñuy indi xadis yi ca tegtaloo pour rafetal gàmm. Ñenn ña di wax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, di ca tegtaloo. Ñenn ña di wax ci xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daana woor bisu altine, ñu laaj ko lan moo tax nga koy woor, mu ni ndax bis la boo xam ni ci laa judd, ak yeneen yi nga xam ne ci la ñuy tegtaloo, moo xam ci alxuraan ak sunna, lépp benn la. Saa boo jëlee alxuraan wala sunna ngir rafetal gàmm rek, contradiction dugg na. Su fekkee da ngaa ne bidaa xasana, kon bay boo nga am fit rek taxaw ni ci diine ji la bokk, du bidaa xasana waaye diine. Maanaam bidaa xasana moom mu man amut ci lislaam. Lépp lu rafet la koy rafetal ci diine ci Yàlla lay bàyyi ko, moo xam ci alxuraan wala sunna si yonentam wala ijmaul ulama bi nga xam ni du nekk lu may ni alxuraan tegtal na ko wala sunna tegtal na ko. Lu am foofa nag kenn du ko tudde bidaa, kon day daal di nekk diine. Kon képp koo xam ne nee nga bidaa xasana am na rek, xamoo la ngay wax, xamoo fooy teg sa tànk ci xam-xamu diine. Kon nag masalan buñ doon tontu ki wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan woor bisu altine, ñu laaj ko lu tax, mu wax ni ci la judd, nga bëgg a jël loola def ko tegtal ci ni yonente bi gàmmu na, dañ lay wax ni la naam, ñun duñ ko tudde sax gàmm, duñ tudde loolu ak feet, waaye buñ defoon tanazul ne la naam, mën nañ ko tudde gàmm, waaye ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko santee dara mu feeñal loole ñu ko sant ci ay jëf, nga ko cay roy, da ngay jël loole yow roy ko ca namu la neexe, wala danga ko ca war a roy ci jëf ja? Maanaam nga ni roy naa ko ci wax ji, moo di am na jëf ju mu def mu aju ci bisub juddoom, may damay def lu aju ci bisub juddoom, ndax danga ko cay roy ginnaaw bi la Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, ci amal jëf ju aju ci mbir moomu. Comme masalan bu fekkee daf ko def ngir sant borom, nga ne may dama koy sant ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci ni ma neex laa koy sant, wala danga koy sant comme ni ko yonente bi sant, mooy woor bisu altine, altine bu nekk nga xam ne ay yoon yoon la ci at mi, yow nga ni man dama koy sant, waaye du bisu altine laa koy sante, maanaa bis bi ma jàpp ni ci la juddoo, saa yu dellusee ci at mi rek, moo xam mu tombeek altine wala mu tombeek beneen, ci laa koy feetoo. Ginnaaw bi ñu la bañalee ni la sax du yell ngay tudde loolu ak feet wala ak jaamu Yàlla gum doon def ci anam gu wuuteeg gi nga koy defee, du ci dat bi waaye du ci defin wi. Ci misaal rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhanahu wa taala daf ko digal julli moo ko xeetam. Yàlla wax ni wa aqimu salaa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa ñëw rek seet nam ko neexee mu jullee, wala na ko Yàlla jàngalee mu jullee noona la? Kon dafa jullee na Yàlla bëgg mu jullee noonu. Dafa nekk loo xam ne mujmal la, waaye na Yàlla bëggee noonu la defee. Léegi nag moom mooy suñu royuwaay, moom lañu Yàlla booleel. Nekku ni kenn ku ne dégg da ngay dégg wa aqimu salaa nga ne man nu ma neex laay jullee, kenn ku ne fent sa jullinu bopp. Su boobaa kon jullit ñi duñu booloo ci aw jullin. Kon su boobaa jullit ñi mën nañoo nekk ay mbooloo yu wuute. Waaye yonent bi moo ni sallallahu alayhi wa sallam, moo ni sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Kon bépp mbir boo xam ne santaane nañ ko, bépp mbir boo xam ne yoonal nañ ko ci lislaam ci ay wax, suñ koy pratiquer dañ koy pratiquer comme ni nga xam noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon pratiquer loolu, parce que loolu moom moo nekkoon mbiram. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dañu wàcc ci moom zikri bi ngir mu leeral nit ñi li ñu wàcce ci ay jëf, feeñal leen ko naka lañ koy defee.
Loolu ci misaal rek. Waaye buñ jëloon mbooleem ayaat ak ahadis yi nga xam ne ñoom ñiy wax ni gàmmu bidaa bu rafet la, dañ ci jéem a tegtaloo ginnaaw bu leeree ni loolu dafa indi contradiction, ndax lu islaam saxal ci alxuraan ak sunna loolu nekkatul bidaa. Dañ leen di wax ni leen ayaat yooyu ngeen wax ni dafay tegtale gàmm, ndax saxaaba yi xamoon nañu ko? Loolu yaakaar naa sikk sàkk amu ci, maanaam kenn du ci werante, ndax lépp lu agsi ci ñun ci alxuraan wala sunna ci saxaaba yi la bàyyi ko. Képp ko askanale ci alxuraan lu bokkut ci alxuraan ji bàyyi ko ci saxaaba ya, loolu dañuy wax ni lii du ci alxuraan. Képp ku tudd xadis sax bu nekkut càlla la bu jaar ci kenn ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du ko nangu. Kon daf lay won ni lépp lu agsi ci ñun ci alxuraan wala xadis rek lu jaar ci ñoom la. Kon muy leer ni ñoom xam nañ ko. Mu des nag ndax déggoon nañ ko wala dégguñu ko woon. Kenn warut mën a am fitu taxaw ni mboolem saxaaba yi aaye sàngam bi ak aaye sàngam bi nga xam ci lay tegtaloo di yoonal gàmmu, maanaam kenn ci ñoom xamutoon li muy tegtale, waaye ñun ñoo ko xam. Maanaam loolu koo ko laajoon ci ñi woote gàmm ak ñi ñuy sukkandiku ca ñoom, yaakaar naa du am fit wax loola. Maanaam wax ni saxaaba yi daal ñoom ñëpp maase nañ ci réere dëgg goo xam ne mi ngi ci alxuraan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne la tajtamiu ummati ala dalal. Nag fekk lu am diine ay maasi maas ñoo xam ne ñoo gën ci xeer wi, ñoom ñëpp ñu maase réere ko ba ay jëmmi jamono ñeneen ñëw seen ginnaaw ñoo xam ni kenn seedeelu leen mbaax googu, kenn seedeelu leen ni seenu déggin lañ war a jël, ñoom ñu ni ñoo ko xam. Ah, loolu de lu yéeme la. Kon loolu ko xam boppam, xam wàccuwaayam, xam saxaaba yi seen wàccuwaay du ko wax mukk. Te ku ko wax it, ah, ko xam dara dana xam ni wute nga ak alxuraan, wute nga ak sunna. Ku wuuteeg ñooña nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala moom moo leen seedeel ni seenu dégg misaan la ci yeneen dégg ni, seen ngëm misaan la, seenu yoon misaan la, alxuraan seede ko, sunna seede ko. Ko xam alxuraan ak sunna da nga xam ni saxaaba yi ñoom ñooy delluwaay, ñooy nattukaay yi, waaye deesut yëkkati kenn ci seen kaw. Yàlla wax na ni suñu gëmee ni ngeen gëmee yéen saxaaba yi danañ jub, wax ko ci aw nit, waaye nag képp ku dul saxaaba yi da ngay dugg ci loola. Ku bëgg sa ngëm wér, sa diine wér, da ngay am diine ju mel ni dañu amoon. Waxit ni wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla. Ku xëccoo wuute ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi njub leere ci moom, mu topp yoonu ña nga xam ni duñu ñëgamoon te àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ ko féetale la mu féetale, tàbbal ko jahannam wa saat masira. Kon loolu ay seedale yu bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala di wane ni saxaaba yi la ñu nekkoon gëm ko ba ànd ca, loolu mooy li wér, moo xam ca xam-xam boole ca jëf ba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seedal leen ni seenu yoon mooy yoon wi nga xam ni mooy yoon wu jub bi, ba wax ni sama xeet dinañ tàqaliko 73 ci kuréel. Kuréel yépp dañuy nekk ci cànkute, nekk ci yooni safara ba mu des benn. Mu xam la ni boobee mooy ba nga xam ni dañuy nekk ci lu mel ni li ma nekk man maak samay saxaaba. Seedal leen ni ñoom ñëpp waa aljanna lañ, wa kullan waada allahu al-husna. Loolu day wane ngërëm gu mu leen gërëm. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك هو الفوز العظيم. Li nekk ci alxuraan ci ay aayaat yu tegtale ni seenu yoon mooy yoon wa jub, te la ko jubal mooy jaar gu ñu jaar ci li nga xam ni wala def gu ñu nekkoon wala nekk gu ñu nekkoon ci la leen Yàlla subhaanahu wa taala sant. Kon dañoo juboon. Kon loolu dafay wane ni ñoom seenu déggin moom lañu war a jël, waaye waruñoo jiital suñu déggin ñun ci seenu déggin. Te ñoom ñëpp maase woon nañ ci bàyyi mbir mi. Ñu wane ni kon aayaat yooyu Nekkutoon di tegtale xadis yooyu, nekkutoon di tegtale li nga xam ne si di ñenn ñi ngi ko cay tegtaloo, ndax su ko doon tegtale ñu xamoon ko, te suñ ko xamoon mënuñoo maase ci neenal ko. Rawatina li nga xam ni ñi koy def dañoo wax ni moo tax ñu koy def mooy bég ci juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Yàlla ci juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sàkku aw yiw ci jëf joojee. Loolu la shakka ni saxaaba yi ñooñ ci gënoon a maanaam kawe, nga xam dañuy wax ni dañ koy def ngir bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi ñooñu gënoon a kawe ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu jaraloon leen lu ne. Comme loolu am na nag, bu fekkonte ne ayaat yooyu ak ahadis yooyu dafay tegtale ñoom lii ñuy tegtaloo, kon faww ñu doon jëfe lii nga xam ne ñoom moom lañuy jëfe. Ba tax ñoom sax ñi nga xam ni ñoo fi nekk di tere loola, di ko jéebaane, di ko weddi, dañ leen di askane la ñàkk bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk xam woromam, ñàkk xam wàccuwaayam, ak réere li nga xam moo di diine. Muy tuuma joo xam ni ku ko wax ci ñi fi nekk tey di jéebaane gàmm di ko weddi, mën nga ko wax ca saxaaba ya, mën nga ko wax ca attaabiun ak atbaau taabiin. Maanaam boo leen askanele ak réer, bay ba nga taxaw ni saxaaba yi dañ ko réere woon, boobaa du nekk gàcc ci ñoom. Lu saxaaba yi réere, ku ko réere, loolu du gàcc. Su fekkente ni da nga leen wax ni leen naam xam ngeen ko, waaye da ngeen a wormaalul yonente bi, da ngeen a bëggul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko tamit ca saxaaba yi ak ña toppoon ci ñoom, ni ñoom it xamoon nañ aayaat yi ni day tegtale li ngeen wax, waaye nag seen sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo desoon, seen ormaal yonente bi ak xam wàccuwaayam moom moo desoon, moo tax nit ku ñëwoon di def li ngeen di def yéen. Waaw, su loolu jàllee mu leer ni kon xam ngeen ni lii ngeen di wax, maanaam yéen daal jàpp ngeen ni saxaaba yi xamoon nañ ko waaye dañ ko jëfewutoon, ngeen gëm ni kon ñoom dañ koo bàyyi woon ngir gàttañ lu. Maanaam faw ngeen nangu loolu. Bu ngeen nangoo ni xamoon nañ ko rek, benn ngeen nangu ñu xamuñu ko woon, yéen leen ngeen xam, waaye ngeen ne xamoon nañ ko waaye nag dañ ko jëfewutoon. Buñ ko jëfewutoon loolu la muy tegtale moo di maanaam ñàkk yittewoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk koo maanaam jox yitte ji ngeen ko jox, ñàkk koo sopp ci cofeel gi nga xam ne si moom ngeen ko sopp. Kon moo tax ñoom ñëpp ñu maase bàyyi ko. Su loolu leeree ñu wax leen ni leen déedéet, la taxoon ñu bàyyi ko mooy daa bokk ci diine ji, mooy ni dafa bokk ci bidaa yi, dafa bokk ci mbir yi nga xam ne si ni yu amagutoon la, waaye nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na leen ñu moytu ko. Na ngeen moytu mbir yi ñu sos, maanaam ci diine, ndax ci diine la doon wax. Ginnaaw bi mu ne na ngeen ku dund ci yéen dana gis wuute yu bari, su boobaa na ngeen jàpp sama sunna ak sunna sama xalifa yu jub yi, téye ko bu dëgër, waaye ngeen moytu mbir yi ñu sos, maanaam mbir ya wuuteeg sunna. Wa iyaakum wa muhdasaati al umuur, ay muhdasaati al umuur al muxaalifati li sunnati wa sunnati al xulafaa rachidin. Kon ci contexte boobu la doon waxe, maanaam faw nga jël li jiitu ci wax ji boole koog li ci topp ngir nga xam dëgg-dëgg ban contexte la yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon wax, ndax sunnam buñ ko waxee rek mooy mbiru diine. Kon waxut ci aadaat yeeg yu ne demee yi nga xam ay nit danañ ci sukkandiku léeg-léeg, ay nit ñoo xam sax ñu askanoo xam-xam di tudde seen bopp imaam wala ustaas, nga dégg ñu wax yoo xam ne yu xeebu la. Ba fan yi rek maa ngi dégg ku ñuy woowe imaam, moo xam moo koy woowe boppam wala dañ ko koy woowe, am ku muy waxtaanal wala ku ko invité ci benn seen YouTube di ko laaj ni ko waaw, gàmmu moom dañoo wax ni bidaa la ndax yonente bi daw ko def te diglewu ko. Mu ni nekkut ni, mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu tere dañ ko war a bàyyi, waaye nekkut ni lépp lu mu defutoon diglewu ko dañ ko war a bàyyi. Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow diw, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dawul lekk ceebu jën. Loolu di tegtale ak suufeem ci wàllu xam-xam.
Waaye di tegtale sa ak suufe ci wàllu xel, di tegtale it ni xeet wi nekk nañ ci aw tiis ci niñ ko mën a waxe, ndax ña ñuy wooyee ay borom xam-xam di leen déglu, suñ demee ba toll ci niveau boobu dafay daal di yéeme lool. Ndax naka la mën a gam-gamlee gàmmu gi nga xam ni nit ñi dañ koy def ak li nga xam mooy lekk ceebu jën? Ndax ceebu jën ña koy lekk lekkuñu ko ngir fàggu ca tuyaaba, lekkuñu ko ngir jaamu ci Yàlla. Mbir la moo xam ni ay yéefar yi sax dañ koy lekk. Kon aw ñam la, aada la, luñ mooñaale ak nit la, maanaam ñam ci boppam. Waaye ñam wu nit ki mën a lekk rek ngir mën a dund, su boobaa dagan na mu lekk ko, su fekkente ni ñam wu dagan la ci lislaam. Kon kenn du gam-gamle, maanaam li nga xam ni mooy alqiyaas, ngir mu wér day fekk nga boole ay illa, nga boole yu bokk, maanaam bala ngaa joxe àtte day fekk illal yu bokk. Dañu wax al xukmu yaduuru maa illatihi wujudan wa adaman. Kon àtte bi fi muy aju, su fekkee dafa wuute, mënoo lënkale, mënoo boole àtte yi. Lee mbir la mu ñu jaamoo Yàlla, lii mbir la moo xam kenn jaamowu ci Yàlla, nga koy boole. Maanaam kii lekk ceebu jën def ko ngir jaamu Yàlla. Loolu di misaal la moo xam moom da ko jox rek, waaye ci baree bari dañ ko ciy wax. Jamono yonente bi nangam amutoon, nit ñi daaw ñu yéeg ci wata, yonente bi amutoon wata, yonente bi daaw takk montar, yonente bi daaw def li, yonente bi daaw def li. Léeg-léeg ñu jël loo xam ni ci yi ñuy tegtaloo day bokk ci almasalih al mursala. Léeg-léeg ñu jël yoo xam ni sax ay aada la rek, nit ku nekk ak ya méngoog yow. Dañuy wax ne al aslu fi l asyaai al ibaha wal aslu fi l ibadati al manu. Li cosaan ci mbir yi nga xam duñu ay jaamu mooy daganal, ba keroog ngay am tegtal ni dafa xaraam. Maanaam lu tegtal amu ni dafa xaraam rek, jàpp ne lu dagan la. Waaye nag ci ña xam tegtal ya, Yàlla mu ne wa qad fassala lakum ma xarama alaykum illa ma lturitum ilay. Leeral na leen li nga xam ni moo xaraam ci yéen, lu may la nga xam da ngeen caa loru. Maanaam la nga xam dafa xaraam, bu ngeen ca loro day mujj dagan. Waaye la nga xam ni moom dafa xaraam ci cosaan lépp, Yàlla leeral na ko, moo xam ci Alxuraan wala sunna. Lu ñu waxoon ne dafa xaraam rek, bul ni dafa xaraam. Loolu mooy cosaan ci mbir. Bu dee wàllu ibaada nag, tegtal dafa ñëw di wane ni ibaada moom it daa bokk ci liñ xaraamal, lu may nga am firnde buy wane ni lii sant nañu la ko. Maanaam loolu ñu xaraamal muy mbir yépp nga am lañ ci xaraamal mooy la xaraam. Ibaada nag dafa xaraam lu may ga Yàlla santaane, nga xam day duggaat sax ci biir dalil boobu. Dafa am ci Alxuraan ak sunna yeneen firnde yu ñëw di wane ni ibaada dañ ko xaraamal lu dul ni danga am tegtal ngir def ko, lu dul danga am ndigal pour def ko. Yàlla wax ne am lahum shurakaau sharau lahum min addiini maa lam yasan bihi llah. Ndax daf leen a ñeel ñu may bokkaale ñu leen di sant ji leen ji Yàlla dégluwut. Loolu daf lay wan ni la kon du yell kenn di la sant ci diine ji lu Yàlla dégluwut. Kon loo amul ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla, du yell nga cay jaamu Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa radd. Ku sos ci suñu diine ji lu ci bokk, dañ la koy delloo. Am na ñu am subha foofu di wax ni maa laysa minhu, waaye nangam def cee bokk. Loolu ñàkk xam la, loolu wasfun kaashif day wane ni loola bokku ci. Comme li Yàlla di wax ni wa an tushriku billahi maa lam yunazil bi sultaan. Yàlla amul fenn fu muy joxe sultaan ci li nga xam ne di bokkaale. Waaye loolu wasfun kaashif li annahu laysa minhu, amul lenn loo xam si ni dafa bokk ci diine ji, maanaam te fekk Yàlla santaane wu ko. Lu Yàlla santaane ku ko def sosoo. Te lay gën a leeral loolu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat riwaayatu Muslim: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Maanaam bee Xadisul muttafaq alayhi, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Li koy gën a leeral mooy man amila amalan laysa alayhi amruna, ku jëf-jëf joo xam ni suñu ndigal nekku ca, kooku aam la fi kulli amal amilahu al insan wa laysa alayhi amru nabi sallallahu alayhi wa sallam min rabbihi aw min sunnati. Ku jëf-jëf boo xam ni amu ca suñu ndigal, dañ ko koy dellu, kenn du ko nangu, fa huwa xeyru maqbul. Kon loolu dafay wane ni du yell kenn di jaamoo Yàlla subhanahu wa taala loo xam ni santaane wu ko, ndax al aslu fi ibadat al manu. Kon li nga xam ni si ni moom mooy yell ginnaaw bu leeree kon ni jaam bi la saxaaba ya maanaam bàyyi woon, loola ñàkk a bokk ci diine ji moo tax ñu bàyyi ko. Dafa yàlla kon mu bañ a dugal lenn loo xam ne si ni ñoom dañ ko bàyyi woon. Ndax ñi nga xam ni dañuy def gàmm, dañ koy def ngir yooyu nga xam ni tuddoon nañ ko, mooy bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lañ wax, sant Yàlla ci juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak bég ci ak juddoom ngir li nga xam ni moom la leen indil muy lislaam, nga xam ni yujibu saadata daarayni, ñu war cee sant borom bi subhanahu wa taala. Moo taxoon sax mu wax ne al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama dina. Lislaam lu jara sant Yàlla la. Léegi nag ki nga xam ni Yàlla daf ko sàkk wala jaarale ci moom lislaam jooju ngir mu jàngale ko, kon ak juddoom lu mat a sant la, lu mat a bége la. Waaye est-ce que saxaaba yi dañ koy bégee, dañ koy sant ci anam gi ngeen koy sant yéen? Kon la taxoon ñu bàyyi ko ci anam gi ngeen koy defee mooy dafa bokkut ci diine ji, dafa bokk ci mbir yooyu nga xam moom lañ doon wax léegi, mooy muxdasaatil umuur. Te lii wone loolu mooy misaal lii ñu wax amoon na ci jamono saxaaba yi, maanaam al muqtadi li bidaatikum haadihi wa huwa mahabbatu nabi sallallahu alayhi wa sallam wal faraxu bi mawlidihi wa shukru lillahi subhanahu wa taala bi mawlidihi. Loolu nekkoon na ci jamono saxaaba yi, ñooñu gënoon a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu gënoon a yeeyoo ci bége ak sant Yàlla ci ak juddoom. Kon li ngeen wax ni moo tax ngeen di def gàmmu amoon na ci ñoom. Léegi lan moo tax defuñu ko woon? Ndax dafa amoon maanix lu leen ko tere woon? Benn nga ni naam, maanix bi mooy xamuñu woon, wala nga ni xamoon nañ waaye dañoo gàttañ lu woon ci sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar na yooyu kenn du ko wax, ko wax ku ne xamu war may saxaaba yi, wàcce woo leen seen wàcc waay, te saxaaba yi ku leen ñàkkee teggin, maanaam bañ leen yëkkati ci sa kaw rek, maanaam xamoo sa bopp, xamoo diine. Kon loolu danga ci daal di xamee ni ñoom kat lii ngeen wax ni moo tax ngeen def gàmm amoon na ci ñoom te amutoon leen lu leen ko tere woon a def, ndax réeruñu woon te it sàgganuñu woon, kenn taxawutoon tamit ni leen bu leen ko def, kenn terewu leen ko woon. Kon nag lépp loo xam ni kaana al muqtadi lahu mawjudan wal maaniu muntafiya fa ida tarakuhu fa tarkuhu sunna wa fi'luhu bidaa. Lépp loo xam ni tax ngeen di ko def amoon na ci ñoom te amutoon lenn lu leen ko doon tere, buñ ko bàyyee xamal ni bàyyi loolu mooy sunna, def ko mooy bidaa. Loolu qaayida la boo xam ni boroom xam-xam yi leeral nañ ko wax ci. Kon ñoom li tax ngeen di def gàmm amoon na ci ñoom te bàyyi woon nañ gàmm te dara terewu leen ko woon, kon bàyyi gi ñu ko bàyyi woon mooy bidaa la. Su ngeen ko defee ginnaaw rek def ngeen li nga xam ne moo di bidaa.